Baax a baax di leen nuyu, di kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci TFM, di leen ñaanal it semaine jàmm ak suñuy programme. Ñu ñëwaat rek tey waxtaanee actualité. Du ñàkk ci kanam rédaction bi dinañ fi teew jébbal leen li gën a fës ci bés bi, moo xam ci wolof wala ci français. Ci ñaareelu pàcc bi ñu dalal fi Adama Diouf mi nga xamante ne mooy président UAL du Union des associations des élus locaux. Ñu dellu si nag ci coow li nga xamante ne moo am diggante Ndiaganiao ak Sindia, ndax nag Ndingler la ñu wax ak Djilakh. Coow li nag diggante population yi la ak Babacar Ngom. Malgré médiation bi nga xamante ne gouvernement mu ngi koy def, teewul population yi ñu ngi campé seen position. Moo tax tey ñu dalal fi nag ki nga xam ne mooy njiitu élu yi, ñu xool it ñoom it seen taxawaay ci coow li le gannaaw 20 heures bi lay doon. Pàcc bu njëkk bi ñu ñëw ci ab jàngat boo xamante ne ni ay kuréel def nañ ko fii ci réew mi en milieu urbain et périurbain, wax ci nag loo xamante ne mën naa ne day tiital sax nit, ndax ci yenn ci ñam yi nga xamante ne ñu ngi koy lekk gis nañ ci bactérie boo xamante ne nii war na mën a ñàkk xëy na ci suñu farloo ci suñu wàllu taxawaay. Moo tax ñu dalal fi tey docteur Ousmane Sène, bokk ci IPA di Initiative prospective agricole et rurale. Monsieur Sène, dalal jàmm ci plateau, wala docteur laa war a wax.
Docteur, monsieur Sène, yëpp baax na. Arab, maa ngi lay jaajëfal ci invitation bi. Vraiment, c'est une grande première pour man. Di leen remercier, di remercier aussi Pape Djibril pour cette opportunité bu ñu am en tant que jeune mun a jàkkaarloo, weccante ay xalaat ak waxtaan, incha Allah.
Jërëjëf Pape. Tey sama xel dafa am fu sori foo mu yóbbu su ma la xoolee. Falaa yam, nuyu naa la.
Maa ngi lay delloo nuyu, xam naa maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu monsieur Sène, di kontaan bu baax ci taxawaayam, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan si biir réew mi ak si bitim réew yëpp, di masawu ñi tëdd si lalu hôpital yi, di ñaanal ñi nga xamante ni suñu borom jël na seen bakkan. Kontaan naa trop retrouver la ci plateau bi.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci étude bi nga xamante ne maa ngi koy wax sànq. Docteur Sène, ngeen def ko ci ay localité yoo xamante ne ñu ngi fii ci Dakar. Gis naa Wakhinane Nimzatt, gis Sicap Liberté, gis Rufisque Est ak yeneen i bërëb. Njàngat loolu, lan mooy sabab bi?
Aram, laaj bi am na solo trop. Bala ñu tàmbali, xëy na damay sant ñi nga xam ne ñoom laa doon liggéeyal, parce que équipe la bu mag bu nekk ci ginnaaw. Te ci biir IPAR aussi tamit, ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, muy docteur Cheikh Omar Ba, docteur Ibrahima Ath. Ah, man bi may ñëw fii Sénégal, dañ ñu wóolu ne ñu ñoom yaakaar nañu ndaw Sénégal ñi nga xam ne tàggat nañu leen te ñu am engagement, war nañoo mën a bokk ci liy soppi xar kanamu Sénégal. Ah, bi ma ñëwee tamit rejoindre leen, ñu yaatal ma trop, may ma tamit opportunité pour man ma mën a innover. Te innover mooy damay oser tamit di jël ay initiative, di xool, di saytu li nga xam ne moom moo war a mën a jëmale Sénégal kanam. Particulièrement nag si étude bi bi ñu koy def, dañ ci àndaw nag ay partenaires yu bari, parce que dañu toog di xool ak ministère de la Santé, mu di ñu woon milieu urbain ak périurbain, dëkkuwaay bi li nga xam ne dafay spontané, mooy organiser wuñu ko, mu am rapide urbanisation boo xam ne nit ñi dañuy ñëw rek dajaloo, croissance bi gaaw lool. Ñu xool pauvreté tamit nekk na fa lu am solo loo xam ni dafay nekk ci dund doomu aadama ñu di ko dund. Ñu xool tamit ci wàllu santé, dafa bari ay cas de diarrhée yoo xam ne dafay am diggante juin ba octobre. Bi ñu indee données yooyu, ñu xool ko, te ñun dañuy yëngu ci ODD, lépp loo xam ne données la dañ koy bëgg di ko séddoo ak nguur gi mu ciy sukkandiku pour mën a jël décision. Parce que bëgguñu rek toujours di invité ñi nga xam ne ñoo war a jël décision te duñu sukkandiku ci xam-xam. Bi ñu xoolee loolu nag, ñu ne léegi ñun suñu théorie da ngay jóge ci xëy na li boole assainissement ak santé, xool peut-être biir banlieue ni ñuy dundee, lan moo waral tey ñuy constater élèves yi bu ñu demee école daañu dellu gi kër ga ndax biir yu metti, dinañ gis ay cas de diarrhée yoo xam ne dafay conduire sax ci ay décès. Ñu jël données yooyu nag, ñu ne ñun dinañ xem jéem a gëstu, xool tey naka lañ koy xoolee ak assainissement, parce que bi ñu duggee ci banlieue itam di visiter, dañu xool vraiment que ni assainissement nekk na fa problème. Te boo xoolee tey ci Afrique yëpp, 75 % des populations assainissement autonome la ñuy utiliser. Donc ñu lëkkaloo woon ak Institut Pasteur, Emory University Public Health bu États-Unis, ak yeneen centre de plaidoyer yu nekk Speak Up Africa ak ñeen nekk fii ci Sénégal, ak centre de recherche bu CRES. Ñu booloo woon nag ne étude bi ñuy mëne nii dañ koy mener en partenariat avec les municipalités.
Gëstu bi lu mu feeñal?
Gëstu bi nag, li mu feeñal moom mooy dañu ni woon bi ñuy gëstu dañu ànd ak communes yi. Ne ñun ay chercheurs lañu, xëy na suñu niveau dafay kawe trop pour ñu wax ak commune yi, mais commune bu ñu dugg rek dañuy jël ña nga xam ne ñoo dëkk ca commune bi, former leen une semaine, jox leen ay lijaasa, ba pare ànd ak ñoom na dugg ci gox bi. Bu ñu duggee ci gox bi, dañuy ànd ak chef de quartier pour mu délimiter quartier bi. Moom boo ko laajee quartier fu mu yem sax, yenn saa yi du ko xam, mais ñu dañuy ànd ak moom takk suñu GPS, dox ba wër quartier ba xam exactement fan mooy limite quartier bi, ndax étude bi lu muy génnee ci biir quartier boobu lay ñëw. Donc dañu délimiter quartier bi, muy Wakhinane Nimzatt, muy Sicap, muy Djiddah Thiaroye Kaw, muy Guinaw Rail, muy Rufisque Est, Muy Médina Gounass bu Guédiawaye. Donc bi ñu defee loolu ba pare nag, léegi ñu am ñaari façon enquête. Benn bi environnemental la, mooy dañuy xool nit ñi seen dunduwaay, li leen wër, ñoom naka la ñuy saafonteeg environnement boobu ak naka la ñuy ban rapport la ñu am ak moom.
Alam bi.
Waaw, léegi ñu ñëwaat encore ci xale yi, daal leen di ber dem ci école yi, fekk leen foofu tamit. Ni ñu laajee mag ñi naka la ñuy dundee ci seen environnement, ñu laaj ko xale yi tamit ñoom naka la ñuy dundee ci seen environnement diggante kër ga ba école ba. Bu ñu àggee école ba tamit naka la ñuy dundee. Ñu jóge ci loolu nag, ñu wër biir koñ bi, gox bi. Ñu amoon juróomi yoon yoo xam ne dañ ñëwoon dañuy xool contamination fécale ndax am na jóge ci wàllu.
Mooy lan?
Contamination fécale mooy ndax am na doomu jàngoro boo xam ne dafay jóge ci ndoxu foos wala dafay jóge ci ndoxu duus bi wala mu jóge ci biir duus bi sax ñëw fekk si ñun ci mbedd mi, ñu saafonteeg moom. Li ñu ci bañoon mooy delloo ko ci duus bi, mu jaar ci tuyau bi dem ci foos bi, mu ñëw naag bokkaat ak ñun environnement, muy ci lekk gi, muy ci naan gi, muy ci suuf si, muy ci canaux yi nga xam ne dañ ko bàyyi noonu moo Waaw, gëstu bi li mu feeñal nag moom mooy tey fii ci Sénégal, mu di commune yi nga xam ne moom lim naa leen, muy Wakhinane Nimzatt, Djiddah Thiaroye Kaw, Médina Gounass, Rufisque Est ba ci Sicap.
Gëstu bi feeñal lan la?
Lekk mbedd yi nga xam ne dañ ko testé suba ba ngoon, dañ doon xëy di topp nit ñi li ñuy lekk, di dem ci table yi di jënd comme ñoom ni ñuy jëndee. Prélevé ko, yóbbu ko Institut Pasteur, dugal ko ci laboratoire bi, testé ko. Li mu feeñal mooy lekk mbedd yépp tey fii ci commune yépp.
Togg ba pare.
Waaw, bi ñuy togg ba pare di ko jaay, dafa infecté te am na contamination fécale et à des milliers. Ñun mënuñu ko sax compter parce que dañ doon def dilution à milliers pour mun a rek am firnde ni lekk bi am na contamination wala am.
Am na Échantillonnage boo xam ne def ngeen ko wala boo ko?
Waaw, échantillonnage bi def nañ ko parce que quartier bu ñu dugg rek dañ fay jël 100 kër, te 100 kër bu ñu koy jël dañuy ñëw xool kër Aram, sote kër Pape Djibril, dem si kër Mademba, sote kër Massamba, dem ci beneen kër, parce que li ñu bëggoon mooy koñ bi comme encerclé nañ ko géographiquement ak GPS, dañu bëggoon échantillon bu fa génn mu représentatif communauté boobu. Moo tax bi ñuy jël ñu respecté distance, bu ñu jëlee kër bi te ñuy tëb kër bi, jël kër bi, tëb kër bi.
Léegi contamination bi naka lay demee?
Waaw, contamination bi nag léegi ñun naka lay demee, loolu lu ñu xaw a jaaxal la, parce que bi ñu laajee communauté yi, communauté bu nekk, parce que étude bi ñu ngi ko njëkk a def Lusaka, def ko Maputo, def ko Ghana, def ko Kampala. Léegi mu doon la première fois ñu di ko def Sénégal ak samay partenaires, ñu ñëw di ko implémenter Sénégal. Bi ñu ko implémenter Sénégal, ma lëkkaloo si ak Trend bu Ghana ak Emory University. Bi ñu ñëwee, ñu ne nañ ko localiser, contextualiser ko, mooy nañ fexe ba mu dëppook askanu Sénégal ñi ñuy dundee. Askan bu nekk nag, commune bu ne, ñu laaj leen: yéen bu fekkente ni géej dafa am da ngeen ciy sangu, ngeen wax ñu. Bu fekkente ni dafa seen kan seen kër dafa am ay kanu yoo xam ne ONAS daf ko installé te yéen ngeen di sàcc plaque yi wala ubbuñu ko, ngeen wax ñu. Bu fekkente ni tamit dafa am ay lu ñu naan yoon yoo xam ne yéen a ko xàllal seen bopp di bët seen fosse mu di fa jaar di déverser fu mu war a déverser, ngeen wax ñu. Bu fekkee da ngeen di lekk mbedd, ngeen wax ñu. Bu fekkee dafa am douche publique, ngeen wax ñu. Su fekkee tamit ndox mi ngeen di naan dafa jege ak loolu wala mu jege napp wala ngeen installé ko fi ngeen ko war installé, ngeen wax ñu. Ñoom ñu tànn juróom ci koñ yëpp, mooy nañ leen testeel ndox bi ñuy naan, nañ leen testeel lekk yi nga xam ne moo nekk ci mbedd yi, taabal yi ñuy jaay légumes yi ñuy fay teg, fruits yeeg légumes yi, nañ ko testé. Ñu testé tamit suuf si nga xam ne moo nekk ci biir école bi, nekk ci biir gox Te yooyu yëpp testé nañ ko.
Te yooyu yëpp def ngeen?
Bu ci nekk dañuy xëy suba ba ngoon ànd ak équipe yi, ñuy prélever ay échantillons di ko jëlee nag ci anam yi nga xam ni microbiologiste yi recommandé nañ ko, muy Institut Pasteur, pour mën ko laboratoire.
Ndox mi ñuy naan dafa am?
Ndox bi ñuy naan sax dañ ko testé, mais ndox bi ñuy naan, alhamdulilah, bi ñu ko testé ci commune yëpp, mën nañu tey ci Sénégal mën nañu ndox bi ñuy naan nekk na ndox bu potable, parce que gisuñ ci benn présence E. coli, parce que ñun li ñu doon topp ci voie de contamination mooy la présence d'E. coli. Léegi gisuñ ci benn boo xam ni échantillon bu ñu prélevé suba ba ngoon fekk nañ ci E. coli.
Sauf que ñu bëri léegi ndox bu ñu filtré la ñuy naan. Mais leneen li nga xamante ni man bëgg naa ko laaj, parce que am na solo, étude bi, gëstu bi am na solo, ndax wér-gu-yaram war wér-gu-yaramu doomu aadama bi lay laal. Waaye responsabilité bu ñu doon ko situé tey ci loolu, nan la ñu def ba loolu am, ak tey jii bu ñu doon ci indi saafara, lan lay nekk?
Très bien, Pape Djibril, laaj boobu am na solo trop. Looloo tax ñun bi ñu demee ci gox yooyu def étude ba pare, dañ leen promettre woon benn affaire. Ñu ne leen ñun IPAR li ñuy yëngu mooy recherche scientifique, mais bu ñu amee résultat dañu koy fexe dooleel ñi nga xamante ni si ñoo ko soxla pour ñoom ñu mën ko jëfandikoo pour mën a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom la ñu war a seen i naataango waxtaan ak ñoom pour changement am, coppite am ci gox-goxaan yi, ci dëkk yi ak ci dëkk bi. Léegi ñu ne bu ñu paree nañ ko delloowaat ci ñoom. Bu ñu leen koy delloowaat ci ñoom tamit, suñu premier souci moo nekkoon fexe ba dooleel leen, jox leen ay jumtuwaay yoo xam ni dafay wone xar kanamu koñ bi naka la mel, commune bi naka la mel, lan mooy profil am par rapport ak risques yi nga xam ni moo leen di wër. Léegi su ko defee ñoom daañu ñu mën a recommander ñoom ci loolu xam biñ ko xam tey, sukkandiku ci xam-xam, yan jumtuwaay ak yan pexe lañ war a tëral pour saafara boobu
am na ci loo xamante ni ñoom ci seen bopp.
Muy municipalité yi xam nañ ko. Waaye lu ci bari dañu dul am jumtukaay yu doy, moyen yu doy pour jàmmarloo ak loolu. Moo tax ma ne bu ngeen duggee ci commune bi, ngeen defee gëstu bi, yan responsable ngeen identifier ci acteurs yi ñoo xamante ni xëy na soit ñoo deful seen liggéey, wala ndax bëgg nañ ko def waaye amuñu jumtukaay? Responsable yi, parce que il faut que ñu situer responsabilité yi pour mën a wut ay solution, ndax ci ñoom it ngay jaaraat. Responsable yi ñan la tey?
Voilà, ñun bi ñu ñëwee di def étude bi, dañu ciblé bàjjen gox yi, ciblé délégué de quartier bi, ciblé conseiller municipal bi, ciblé aussi tamit cabinet du maire, parce que commune bu ñu dugg rek dañu am autorisation ak ndimbalu maire bi pour mën fa liggéey. Mais bi ñu fa duggee tamit, dañ ni comme ñoom ñoo xam gox bi, te ñoom responsabilité première bi ñoom la, surtout jigéen ñi, ñu tànn ay jigéen yoo xam ne tey ay acteurs de développement, actrices de développement la, ñoo xam ni koñ bi rek a leen yitteel, muy Djiddah Thiaroye Kaw, muy commune yëpp. Ñooñu la ñu formé ba pare delloowaat leen ci seen gox nag, ñoom ñu ànd ak ñun def étude boobu. Moo tax ñoom tamit dañ doon xaar impatiemment résultat yi. Te ñu ngi ko commencé novembre balaa Covid bi di ñëw. Ñuy épidémie, ñun xalaatoon nañ ni tey am na yoo xam ni mi ngi nekk ci suñu gox yi gën a garaaw sax Covid boo demee te xamuñu ko.
Seen damay préciser sama question ba tey.
Maa ngi ñëw ci responsabilité.
Xam nga, ministère de la santé, man dama koy ciy gis ci biir. Damay gis service d'hygiène. Damay gis ki yor wàllu assainissement. Damay gis ñoo ñëpp nga xamante ni dañuy jël ci gafaka réew mi jox leen ko. Ñu lëkkaloo ak collectivité locale yi ci ay compétences transférées xëy na, ak saytu boo xamante ni war nañ ko def au niveau stratégique pour def liggéey boobu. Ana acteurs yooyu ci terrain bi ba ngeen ñëw constater liggéey?
Voilà, ñun bi ñuy def étude bi, lépp lu ñu def rek ci wàllu assainissement ci IPAR, dañ ci ànd ak ONAS, dañ ci ànd ak ministère de l'eau et de l'assainissement. Si wàll boobu, tey boo xoolee gox yi nga xam ne dem nañ fa yëpp, delloo leen étude bi, won leen ni leen seen nekkin ci seen koñ wala ci seen gox tey war nañ ko seetaat bu baax a baax, ndax lekk yi ñuy lekk ci mbedd yi dafa am contamination fécale. Léegi bi ñuy jaay ci buntu kër yi, muy taabul yaama yi, dafa contaminé. Suuf si tamit dafa contaminé, ndax suuf soosu salte bi mu salte, ndax nit ñiy tuur ndox ci mbedd yi, di jël ay fosse di ko vider ci mbedd yi, doy na waar. Mais soo seetloo ñoom tamit, ñoom ñi ngi remercier ONAS bi nga xam ni tey moom moo yor lépp lu jëm ci assainissement ak service d'infrastructure fii ci Sénégal, parce que dañuy wax ñoom seen serveur bi nga xam ne moom leen ONAS jox, saa yu ñu amee jafe-jafe, bu ñu ko woowee 30 minutes après moom mu ñëw. Kon tey boo xoolee li nga xam ni moom la infrastructure d'assainissement te ONAS di ko installé, dafa am loo xam ni ONAS foofu la mën a yem. Mooy bu leen installé lee ba pare, naka ngay imaginer koñ bu mel ni par exemple Djiddah Thiaroye Kaw wala Wakhinane Nimzatt wala Médina Gounass wala Guinaw Rail wala Rufisque Est, su leen ONAS installé lee tuyau ba pare, fii ci Sicap nga dugg gis ni ñoom non seulement tegal nañ leen canaux, ub ko, ñoom ñu jël couvercle bi dem, wala ñu jël canal bi def ko dépotoiru mbalit ba nga xam ni dafay fees ba bu ndox bi ñëwee war a jàll, dafay créer benn genre boule boo xam ni ndox mi dootul jàllati.
D'accord.
Kon ñoom seen responsabilité première fi ñu ko situé muy ci commune bi d'abord, parce que ginnaaw bu ñu leen installé ndox tey, installé la canal pour nga mën ci jëfandikoo pour sa dund mën a yomb, yow yaay war a xool nag léegi jëfandiku bi nan nga koy jëfandikoo. Responsabilité dañ ko situé foofu.
Alors il y a deux choses yoo xamante ne dama ci taxaw. Benn bi mooy da nga ne kiy jaay légume. Kiy jaay légume du forcément ci këram lay jógee, naam bu dee système d'assainissement bi këram approprié wu, am na fu muy jëlee légume boobu. Donc kooku nan la def ba loolu am li nga xamante ne mooy feebar, bu fekkee mën naa ko waxee noonu.
Très bien.
Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñu ngi installé seeni canalisation bopp ci biir kër, di woo ñi nga xamante ne ñoo leen di videl. Ñooñu tey fan la ñuy déverser loolu? Est-ce que dafa am zone boo xamante ne dañ koy utiliser sotti fa ndox bi ba tax mu yombal propagation boobu noonu wala?
Très bien. Aram, laaj boobu dafa fekk waat la Pape Djibril. Tey fii ci Sénégal, gouvernement bi ak ONAS ak ministère de l'eau et de l'assainissement ñi ngi taxaw lu ñu naan développement chaîne de valeur assainissement. Mooy li nga xam ne moo jógee ci kër gi, mu nga xam ne mooy nit ki am na duusam, am na foosam di contenir les déchets. Dañuy fexe tamit ba bu feesee ñu mën ko transporter en toute sécurité, yóbbu ko ci ay station de traitement. Station de traitement yooyu dafay revaloriser boue bi nga xam ni collecté nañ ko ci kër yi. Mais li ñu càmbar fii ci Sénégal mooy soo ko xoolee ci milieu urbain, périurbain, mën naa ni 100 boo jël 61 kese ñoom ñooy ñëw, ñoom dafa réer. 39 kese ñooy ñëw ci station de traitement yi. Loolu li muy wane mooy communauté yi, bu fekkonte ni tey bu seen fosse feesee, ñu woo ki nga xam ni moom moo ko war a jël te as mooy boue bi nga xam ne dañ koy collecté ci fosse bi.
Lan moo réer? Lan moo réer?
Boo jëlee 100 bu nekk 60 gisuñu ko.
Loolu kéemaan la di.
Waaw, gisuñu ko.
Li ëpp maanaam.
Li ci ëpp ñaar moom mooy am. Ñun suñu gëstu lim ñu woon mooy soit da ngay gis ko foosam fees, mu gas ci këram ci wetu fosse bi suul ko fa, wala bu xaaree ba muy taw mu bënn fosse bi, ndox moomu ànd ak moom génn ci mbedd bi.
Loolu tam problème la.
Loolu problème bu mag a mag la. Léegi su ko defee yow fosse boobu nga xam ne dafa amoon saleté, nga jaar ci sa toilette ñëw ci sa fosse. Léegi bu fekkente ni fosse bi dafa fees, Te yow woowoo vidangeur mu ñëw yóbbul ko ci station de traitement bi nga xam ne dañ koy revaloriser bu boobu mu am ay njëriñ yu am solo ci revalorisation bi. Yow boo ko jëlee gas ko ci sa kër wala nga tur ko ci mbedd mi, ñun li nga xam ne moom la ñuy xeex ni di ko bañ muy contamination fécale bi dafay daal di amaat.
Da ngay exposer sa bopp sax.
Léegi légumes yi.
Légumes yi tamit c'est la même chose. Ñu mais légumes yi ñun dañu am benn question bu ñu posé. Parce que dañ ni maire Yaama bi toog ci buntu këram di jaay légumes. Xëy na am na fu mu jëlee légumes yooyu ci benn tool, surtout dans les Niayes. Parce que maraîcher bu ko indee moom xëy na daf koy jug këram, xëy na am na saako boo xam ni jege na douche bi.
Maraîchage.
Mais ñun li ñu observé bi ñu ko njëkkee def, dañuy observé légumes yi jënd ko comme ni nga xam ne moom la ko jigéen ñi jënd, yóbbu ko laboratoire testé ko. Moom yàgg ñu ne ñun il faut ñu approfondir côté légumes yi xool. Ñu dem ci kër yi encore di dem léegi nii dañuy xool positionnement table bi ak douche bi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi ak fosse bi ndax sorente nañ. Ñu xool ni mutul sax 10 mètres. Ba pare da ngay gis que ni douche bi des fois dafay ubbeeku, ndox du am ci kër gi, ñu ubbi ko, nga gis weñ yi di transporter à partir des toilettes di ko indi ci kaw table bi ba pare di jaay. Léegi nag ñun suñu question mooy contamination bi ci ban niveau la amee. Loolu beneen gëstu la bu ñu war a taxawal te ñu ngi koy taxawal ak suñu partenaire.
Léegi seen man dama lay laaj benn laaj par rapport ak lekk bi. C'est vrai que li ngay gën a gis boo génnee guddi mooy table yu ñu teg di jaay lekk. Ak suba gi tamit. Mooy mburoog mayonnaise yeeg mburoog ndambe yeeg mburoog xeet yooyu.
Pape, dinañ la sumi, xam nañ li ngay wax.
Voilà, non, damay leeral rek.
Day leeral rek, waaw.
Waaw, loolu dañ koy gis nit ñi di ko toog, waaye daanaka dafay mel ni amul kenn ku war a def la police derrière. Xool ndax fa ñu ko conditionné baax na, fa ñu ko def baax na, ndax nañ ko conserver noonu lañ ko waroon conserver. Est-ce que sauce bi ñuy jaay 18 heures wala moom la ñuy indi nii, est-ce que dañ koy fanaanal tàngalaat ko, ci yenn condition lañ ko conserver woon?
Moom la ñuy fanaanal indi waat wala.
Est-ce que tamit loolu amul ku ko war a saytu te saytuwu ko ba loolu di jur musiba?
Waaw Pape Djibril, parce que question boobu tey bi ñu demee ci municipal di leen delloo étude boobu. Dafa am benn bi ñu nekkee Sicap, maire Sicap mu ne dafa am xale bu góor bu ñëw ne ko: monsieur le maire, xam nga lan moo wutale Sicap ak banlieue? Mooy Sicap dafa amagul robinet mbedd, mais bis bu amee robinet mbedd moom banlieue ñoo yem.
Ñooy yem.
Ndax boo duggee ci koñ yi da ngay gis que ni léegi nit ñi ci mbedd mi la ñuy lekkee. Bu dee suba teel, comme ni ko Pape Djibril waxee, day nekk pain mayonnaise, pain ndambe. Soo leen toppee midi tuuti 2 heures nga gis ñu ñëw di jaay beignet pastel. Nga topp leen ngoon nga tuuti nga gis ñu ñëw teg fonde ak cere. Te ñun prélèvement yi ñuy def yëpp dañ ko def à répétition pendant 45 jours lañ leen topp. Chaque jour bu ñu xëyee nekk ci commune yi di def prélèvement yi. Bu ñu ñëwee fekk fa loolu, ñun daf ñuy jaaxal trop, Pape Djibril, parce que da nga daan toog ci Sénégal di gis ni nit balaa jaay sax day am carnet bu wane ni moom ci boppam am na wér-gu yaram. Balaa jaay moom tam dina am ko di ko saytu. Tey bi ñu nekkee Rufisque, service d'hygiène ñëw na toog fekk restitution yi, mais li mu ñu xamal moom mooy mook maire, tey maire bi moom amul benn autorité dem woo police ne ko kaay ñii dañ leen war a yëkkati.
Pour yëkkati leen. Service d'hygiène aussi amul moyen.
Service d'hygiène ba amul moyen yooyu. Donc communauté bi ci boppam ñun la ñuy jëloo yooyu problème ak yooyu pexe, ñoom ñu jóg ci changement de comportement, xam ni askan wi nga xam ni tey ci seen commune ñoom ñoo leen jaay lekk yooyu, ci seen ñoom lay delluwaat
Le changement de comportement.
Mais docteur, dafa am lu ma jaaxal.
ak seen njaboot.
Dañuy faral di wax ne lekk même su amee ay bactéries wala lu si nekk, buñ ko toggee ba mu ñor day dee. Loolu lu wér la wala déet?
Day dee. Dafa am par exemple benn borom xam-xam bu ma dajaloon université ci wàllu gëstu xam-xam yooyu, mu ni ma Sénégal leen rek moo ñu sauvé, togg bu yàgg bi ñuy togg lekk. Mais bu dul woon loolu ñëpp faatu nañu. Mais li gën a am solo, ñun biñ ko toppee da ngay gis ku togg léegi suba teel mu indi ko muy saxaar, bu ko tegee pendant 30 minutes dafay sedd. Ñun bi ñuy def suñu échantillon, non seulement dañuy prélever lekk bi, mais dañuy jël table bi wut suñu coton fomp table bi yépp, jël coton bi def ko ci mbuus dem yóbbu ko testé ko. Léegi ñaari contact yooyu, moom mi ngi laal table bi, mi ngi laal mbuus bi, mi ngi laal kayit yi, di laalaat lekk bi ak xaalis bi.
Ak xaalis beeg yëpp si biir.
Da ngay gis ni au fur et à mesure que muy avancer dans la journée, lekk boobu na mu tàngoon ba muy ñëwee tàngatul. Clients yi ñëw di ko jënd comme ñun bi ñu leen fa fekkee 9h 10h, diggante 2h ak 5h, dañuy commencer gis que ni ñun bi ñu demee sax di ko diluer pour mën ko tester di xool culture bactéries yi fa nekk, dafa jéggi dayoo. Soo koy xool sax sa yaram dafay daw.
Waaw, loolu tamit pour man c'est-à-dire que facteur yi dafa pour jàpp naa ne ku sañoon su guddi jotee doo ñëw di jënd mburoog mayonnaise ci mbedd mi pour reer, da ngay reere sa kër. Loolu tamit dafay wane niveau de vie bi nga xamante ni xëy na amee nañ ko. Peut-être que rapport bi tamit liggéey na ci wàll boobu. Mooy comment est-ce qu'on en est arrivé à ce niveau? Nan la ñu def ba nit ñi lekke ci biti gën a yomb ci ñoom lekk ci biir? Lan mooy explication yi? Ndax pauvreté la? Ndax dislocation famille la? Ndax famille ñoo amatul lu ñu toggee añ, reer ak ndékki wala déet? Ndax loolu aussi je pense que su génnee, étude bi su ko génnee dinañu dimbali d'abord et ensuite pour man responsabilité yi kenn ku ci nekk à ce niveau de responsabilité. Boo ñëwee ci famille bi tamit ñu xool comportement bi, lan la mbir yi nga xamante ni baaxul, lan moo ci suñu responsabilité ñun en tant que famille, en tant que citoyen. Boo ñëwaatee nga ne léegi ñi nga xamante ni état ñoom la jox ay budget ne leen fexe leen ba assainissement jaar yoon.
Fexe leen ba nangam jaar yoon, fexe leen ba nangam jaar yoon ak service d'hygiène ak ñëpp. Est-ce que tey jii acteurs yooyu yëpp, kenn ku ci nekk aussi jotul yéen IPAR si liggéey bu am solo bi ngeen def, ngeen renvoyer leen ci seen mission première? Su fekkee ne amuñu moyen, ñoom aussi ñu wàcc ak askan bi ne amuñu moyen yi ñu dénk.
Xam nga tey par exemple ñun suñu liggéey dafa nekk non seulement ci sukkandiku ci xam-xam pour mën a wax. Wax boo xam ne nag dafay indi waxtaan. Waxtaan boo xam ni responsabilité yi pour ñu situer ko, il faut nit ñi toog. Te ku ci nekk tamit mu nangu jàkkaarloo problème bi daal ne lii problème bi man sama wàll lii la ci.
C'est ça.
Comme sama wàll lii la ci nag, li koy saafara lii lay doon.
Assumer ko.
Tey soo xoolee par exemple lu mel ni Sicap, le maire te dit boo xoolee Sicap démb, il y a 20 ans, kër yi dañ ko dimensionné woon pour mu nekk kër boo xam ni du dépasser juróomi nit. Tey nga dugg Sicap, nga gis que ni kër gi dafa dem ba léegi di contenir 30 wala 20 personnes. Nga gis kër yi tamit fi ñu ko tegoon mu waroon par exemple contenir 20 personnes, léegi dafay 5 personnes, day contenir 20 personnes. Bu contenir 20 personnes, dafay def pression ci réseau bi nga xam ni moom la ONAS installé, nga xam ni capacité bi mu doon jël daf koy dépassé. Kon su boobaa responsable defar nañ koy sutee mooy ci biir famille bi. Famille bi nga xam ne tey moom moo dem ba këram mu luye ko, xëy na ndax pauvreté wala xëy na mën a mottali dépense, tax tey normes yi respecté tuñ ko. Ki nga xam ne dafa nekk ci banlieue bi tamit buy tabax, pauvreté xëy na taxaw na dugg na ci kër yi, te loo xam ne dafa yomb a xeex. Pauvreté question de génération la. Tey bu duggee ci kër yooyu tamit, moom buy tabax day tabax kër gi ba mu pare, ba mu am ay néegam, mu seet fi nga xam ne moo des rek mu def fa fosse, fosse boo xam ne du am ay normes, doo respecté normes yi. Douche bi tamit nga fexe foo ko dugal. Léegi su fekkee da nga jël robinet ñu installé ko, nga dajale ko fosse, dendale ko ak douche bi ba pare, fi nga toog baaxul ci wàllu suuf, ndox mi ngi lay envahir. Yow ci sa bopp déjà non seulement da nga pauvre, mais yaa ngi yokk sa pauvreté. May wax communauté yi ne leen tey ONAS liggéey bi muy liggéey sous la direction de monsieur Lansana Gagny Sakho, te man waxuma ko, communauté yi ñoom ñoo koy wax nañ saa yu ñu amee jafe-jafe fi nga xam ni installé nañ fa ay réseau, 30 minutes après dañuy ñëw. Mais li nga xam ni moom la ONAS di jànkoonteel mooy le changement de comportement des populations dafa rigide, dafa dëgër, parce que da ngay xool même bu tabaski jotee, képp ku rey sa xar mbaa nga yor sa butit, da ngay dem verser ko ci canal bi, du place am foofu.
Mais ku ko def ñu teg la ay daan.
Waaw, daan yooyu nag tey dañ ciy waxtaan, parce que tey li service d'hygiène doon wax mooy il faut ñu am ay mesures yoo xam ne coercitive la. Te man li ma leen doon wax mooy xëy na xale dañ ni xamul yàlla waaye xam na yar. Mais mag defe naa ne bu ñu ko bëggee yar jubbanti ko fii ci Sénégal, dañu war a commencer di tàmbali di tàpp poos nit ñi. Te ñu xam ne tamit loolu ñuy fay dafa war a dem ci intérêt commun, intérêt public. Su ko defee askan bi dinañ xam ni ëllëg su ma defee lii man lii laay fay, waaye su ma defee lii tamit lii laay am ci njariñ. Te je pense que tey ñi nga xam ne ñoo séq kuréel yooyu, comme ni nga koy waxee Pape Djibril, responsabilité yooyu bu ñu ko situé waxtaan ci, dañuy dem ba nga xam ni ci wàllu xam-xam mën nañoo caytu nit ki nga xam ne dafa bëgg a yàq rek te yàq jiital ko mu am bénéfice ci yàq boobu. Ñun dinañ ko xayma ba xam ni am na loo xam ni boo ko daanee dafay décourager moom mu am pratique yu mauvaise yooyu. Te ñun ci rapport bi loolu la ñuy gën a jëmmal di ko jox autorités yi pour ñoom ñu gën a xam ni tey am na ay solutions yoo xam ni c'est à l'échelle familiale, c'est à l'échelle communautaire, mais même à l'échelle municipale. Bu ñuy xamee intercommunalité, tey résultat bi génn Djiddah Thiaroye Kaw, génn Sicap, génn Médina Gounass, Rufisque Est, ñoom war nañ koo mën a jàllale ci gox goxaan yi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk.
Yooyu ngeen tànn, mais tey am na dëkkuwaay yoo xamante ni tey ci anam yi bu ñu leen di comparer xëy na ni noonu quartier yooyu mel lañu mel, ce qui veut dire que kon peut-être que ñooñu it ñu ngi exposé ci condition yoo xamante ne ña ngi koy lekkee wala ñu ngi ko nekkee te xamuñu.
Aram, loolu lañ bëggoon mu jàll, parce que dañ ñëwoon ñun amuñu alal bul def Sénégal yëpp, bëggoon nañ ko, mais dañu tànn commune yoo xam ne tey communes yooyu mën nañ ñu def na représenter Sénégal. Te lu tax ñu boole ci Sicap, soo xoolee Sicap, système d'assainissement bokkul ak système bi nga xam ne moom moo nekk en milieu urbain. Sicap ñëpp dañu connecté à réseau d'assainissement boo xam ne dañ ko hérité depuis 1960. Mais boo xoolee ñoom seen surcapacité bi ñuy pression yi ñuy teg ci canaux yi, mécaniciens yi ñëw di bënn tuyau bi di fa vider seen huile. Am ñoo xam ni sax dañuy def extension ñëw toog ci kaw réseau ONAS. Da ngay gis que ni comportement bi ñu trouvé en milieu urbain dañ koy fekk ci biir Sicap bi nga xamante ni dañu yaakaaroon ni sax seen cadre de vie tey li ñu hérité ci indépendance ba pare ñu nekkoon démb ak bërki démb middle class, mooy ñi nga xam ne xaw nañoo am doole tuuti ci dëkk bi, tey dafa soppi xar kanam. Moo tax tey ñu doon yaakaar ni résultat yooyu ñi nga xam ne def nañ ko ci juróomi communes yi ak intercommunalité ni nga xam ne communes yi dinañ échanger de seen biir, di weccante xalaat, di weccante xam-xam, ñoom war nañoo mën a nag léegi partager résultat yooyu ba mu dem ci yeneen gox goxaan yi ñu xam ne Waaw.
La mise en œuvre. Problème bi ñu am Sénégal mooy texte yi ni nga ko waxee nii, macha Allah. Ñeneen sax dañuy wax ne ñoom ñooy ñëw jël ko dem jëfandikoo ko. La mise en œuvre, est-ce que tey jii am ngeen tamit yeneen mécanisme de suivi yoo xamante ni ñi ngeen jébbal ju gëstu bi dinañ ko mettre en œuvre?
Voilà, dañ ko mettre en œuvre parce que tey communauté yi gox bu ñu dem rek ñoom commencé nañoo dajalu ci seen bopp Ne ñoom bëgg nañu fas yéene def ay communauté de veille yoo xam ni bis ni ci tey daañu taxaw di sensibiliser communauté bi ci li nga xam ne gis nañ ko. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy dinañ fexe engager jeunes yi ci koñ bi, ñoom tamit ñu impliqué leen ci processus boobu ba nga xam ne mbir mi day nekk seen mbir ñoom. Beneen mbir bi nga xam ne tamit ñoom wax nañ ko, jëmmal ko ci commune yi, ma leen di déglu, ñoom ñu koy sàkku, ñun ñu accompagner leen, mooy tegal leen stratégie de communication boo xam ni daañu mën a wax ak xale, daañu mën a wax ak mag, daañu mën a wax ak ndaw. Beneen bi mooy tamit ñu sukkandiku ci entre maires, résultat yooyu, ku nekk rapport bi ak présentation bi ñu leen jëmmal, ñu mën ko utiliser ci seeni rencontre, mën ko waxtaane. Mais loolu rek doyul, parce que ministère de l'eau et de l'assainissement, bi ñu ko jëbbalee affaire bi, moom daf ko jël à cœur ne li nga xam ne moom la rapport bi wone, ñoom lépp loo xam ne dafay jëmale kanam assainissement te mu nekk lu transversal, ñu war ko jël tey comme question santé publique. Dafa nekk loo xam ne da leen a yitteel. Te bu ngeen xoolee DG Lansana Gagny Sakho, tout le temps dafay génn di wax population bi seen comportement war nañ koo changer vis-à-vis des infrastructures.
Merci.
Te ñoom daañu ko jël incha Allah en compte.
Sauf que ñoom aussi seen communication bi des na trop.
Merci beaucoup Aram.
Dinañ dellu siwaat si moom si kanam, ñu dem seetaan publicité.